GS Production. GS Production.
Ñaa. Yow xanaa da ngay dem esat.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, yow nii nga mel nii te boo ko mënaan mel rek esat ngeen te léegi damaa gis ni lépp daa kii.
Non, yàggatul, yàggatul, léegi rek, léegi président ubbi lépp. Waaw, léegi président bàyyi yëpp. Non, man père, man dama yàgg sañse. Man dama yàgg sañse man.
Fukk jaay bi la da nga koo paase.
Waaw, mais set na. Na fukk jaay noo doon fukk jaay, mais set. Kan man set rek laa def, xamoo loolu sa yow.
Ak moom, ak moom. Ñoo mas a ñoo mas a ñoo looy dugg di wax. Xanaa xamul ne fii nii daa am ay règlement yu teg. Bu fekkee da nga dugg can si stade bi si ginnaaw, mën naa laa bàyyi nga nekk. Waaye boo duggee di wax di fëgg fëgg, nan lay kar.
Yéen njool lu mu leen ñamal? Ah, moom fii bi tam la wala lan la?
Man xamaa la bëgg a laaj.
Ah.
Ça va, su la nekk? Yaa ngi si jàmm.
May ñu, may ñu.
Xanaa mi ngi ci biir nga ñii nii, bu ñu la ñëwee téye bi nga ñëw romb dem sa yoon parce que.
Xaaral, xaaral, xaaral. Yow fii jigéen ñi fi ne yëpp. Yéen góor rek ngeen di seet, góor rek, góor rek, góor rek.
Lal bi moom yàgg naa yëngatu, xam nañ ko.
Yéen boo am ku ngeen seet, ñoom ñoo am ku ñuy seet ñoom.
Yow, yow, non, c'est
Waaw, yow. Boo leen bàyyi ñu duggante ngeen téye ko mel ni.
Waaw. Njool rek la ñuy gis.
Est-ce que yow ngeen bokk sa yow, ngeen di wax naan.
Yow dama yow da ngaa kii, da ngaa ngemoo.
Tane na la sax, am na doom.
Ah, cum. Laay, laay, la, la. Man naanaam di bay naan la.
Déedéet, entré. Déedéet, entré.
Wala yow nga noppi.
Nga mel ni wala sa morom bi nga mel ni kii.
Bi affaire.
Déedéet, entré.
Nga mel ni kii sa jumaa Ah.
Oh.
Boo leen bàyyi ku
Waaw.
Yow, lan mooy sa problème? Bii mooy deux fois yaa ngi fiy ñëw. Keroog ñëw nga fi may wax ak yow. Nga naan ma ay dama fa bëggoon a ñëw pour xam sa néeg, xam sa kër, ay affaire bi ñàkk fayda. Tey encore tamit ñëw nga fa. Lan la, li sa problème?
Yow man dama laa bëgg.
Putain de merde. Koo bëgg man?
Yow laa bëgg.
Góor ñi bëri nañ fi am pagaille.
Buñ fi bëree du xaaj du jeex, góor ñi moom neen bëri nañ du xaaj du jeex, waaye man dama laa tànn sama xol bëgg la te Yàlla rek tax.
Mais man tànnuma la.
Bëgg nga takk ma, ma sëy la sëy bu rafet.
Man tànnuma la bay sëy ak yow. Man ki may tànn, tànn naa ko pare. Te jox naa ko sama xol ba pare.
Waaye yow man dama laa bëgg, man dama laa bëgg piir te bëggantulu ma. Dama laa bëgg.
Soo paree nga wax ma. Pare nga? Ah? Xam nga lu laa bëgg? Bu ñu ñaari dëkk dégg. Boo bëggee sa sutura bopp, jugal nga abal ma sama néeg. La porte grande ouverte.
Xanaa gisoo ni ma mel?
Et après?
Xooloo ni ma mel? Yow man dama laa bëgg.
Xam nga loo may saf? Góor. Soo paree, la porte grande ouverte. Abal ma sama néeg.
Maa ngi dem da waaye yaay ki jàllaat sama ginnaaw.
Man.
Waaw.
GS Production.
Binta. Binta, lii moo tax fa ne ma la woo. Binta, yow lan la? Lan mooy sa problème? Binta, yow ku tekkiwul dara ki nga ma jëndee.
Bu yeboo waxal li la neex.
Wax lu ma neex. Nice. Binta, man gentleman.
Loolu ça ne me concerne pas. Waxal li la neex. Mais man moom kañ dem yow.
Binta. Wat góor.
Yàlla, man gentleman. Góor Yàlla. Mais. Wala kii dafa dof.
Nice.
Zebee ko laaj. Gis nga bu doon Xadi la tamit lii lañ koy wax ah.
Ñu ngi jégalu nag ndax yow sama waay nga. Lii mën a yàq nii yëpp jeu bee ko waral. Jeu bi moo ko waral quoi. Yow ñoo far.
Fii sentiru nga nag. Zone.
Vraiment.
Yow Mami Brown ko. Mami Brown ko wax ak yow.
Wool ma kii yow.
Micro.
Wool ma kii. Sa kii mënu demee côté côté.
GS Production.